Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum càngat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saloum Asrar ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, tabarakàlla. Ñu indil leen ay njëriñ yu am solo incha allah. Njëriñ bi nga xam ne ni mu leen di indil nag mooy loo xam ne day faj rab. Waaw, loo xam ne day faj rab mooy képp koo xam ne ni yow da ngaa yor rab, nit koo xam ne dafa yor rab, wala kër goo xam ne dafa yor rab, wala néeg boo xam ne dafa yor rab, da ngay jàng faateetul kitaab benn yoon, jàng ayatul kursiyu benn yoon, jàng juróomi aay yi nga xam ne ñu njëkk ci sudu jinni, nga tafle ko ci am ndox. Boo ko sëlmalee koo xam ne dafa yore rab dina wér incha allah. Wala sax nga wis ko ci néeg boo xam ne ñoo ragal ne jinne dafa nekk, wala kër goo xam ne ñoo ragal ne rab dafa nekk incha allah taala, suñu borom subhaanahu wa taala dina dindi rab boobu ca place boobu. Ba tey jël nañ ci ku ñuy wax Xamru Ibnu Jami, mu jëlee ci Seydina Aliyun karamallahu wajhahu, mu ne képp koo xam ne nga jàng ñeenti aay ci suratu Baqara, mooy njël benn suratu Baqara, jàng ayatul kursi, jàng ñaari aay yi nga xam ne ñu ngi topp, jàngaat ñetti aay yi nga xam ne ñoo nekk ca mujj ak suratu Baqara, nee na du gis lu ko naqadi ci njabootam, du ci jëmmam, du ci alalam, loo xam ne nii lu mu sib la. Suñu borom subhaanahu wa taala dana ko aar moom ak njabootam ak alalam ak lépp loo xam ne nii moom moo ko yilif ci barke ayatul kursi incha allah. Bokk na ci njëriñi ayatul kursi yu képp koo xam ne ko jàng 41 fois, muy 41, bu jont bee sox, bépp aajo boo am suñu borom subhaanahu wa taala mën na la ko fajal. Bokk na ci njëriñi ba tey, képp koo xam ne da nga jàng ayatul kursi yu, dégg nga, bañ nit gis la, nga jàng ko 70 yoon incha allah, suñu borom dina la aar, dina la sàmm, musal la ci ñi nga xam ne ñoo lay xool bët bu ñaaw, bët bu bon, wala ku lay bëgg a yàqal. Bokk na ca njëriñi ayatul kursi ba tey, soo nekkee ci béréb boo xam ne nii yow kenn képp yaa fa ndox, yaa fa nekk, nga ragal génn àdduna ndax ñàkk ndox, mu ne boo jàngee ayatul kursi yu 66 fois, maanaam 66 yoon, suñu borom subhaanahu wa taala dina dogal nit ku ñëw indi ndox nga naan. Bokk na ci njëriñi ayatul kursi ba tey, képp koo xam ne danga ko jàng 41 ci suuf, maanaam da nga tibb suuf jàng ci ayatul kursi yu 41, sànni ko ci kanamu koo xam ne sab noon la, bu soobee Yàlla noonu boobu du man ci yow dara. Bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu ba tey, képp koo xam ne da ko jàng juróom-ñaari yoon, lépp loo xam ne nii mébétam la, yitteem la, sunu borom subhaanahu wa taala mën na ko jox. Bokk na ca njëriñal ayatul kursi yu ba tey, képp koo xam ne nii danga ko jàng 1001 fekk ñu jël la kaso, suñu borom subhaanahu wa taala dina la xeetali nga génn. Bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu képp koo xam ne danga ko jàng 101 bu nga xëyee diirum 3 fan incha allah, bépp feebar boo xam ne fekkoon na ko ci yow, suñu borom subhaanahu wa taala dina ko saafara. Bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu ku jàng juróom-ñaari yoon ci nit koo xam ne dafay bopp bi métti, suñu borom saafara ko. Ku jàng ayatul kursi ba tey 41 yoon ci ndox, dégg nga, naan ko ci nit koo xam ne nii dafa feebar, wala nit koo xam ne nga bëgg mu soppala, kon bu ko naan dana la bëgg incha allahu taala. Nee na ba tey itam képp koo xam ne nga jàng ayatul kursi yu 14 yoon ci nit koo xam ne dafa feebar, suñu borom mën na ko wéral Feebar boobu incha allah. Képp koo xam ne nga jàng ayatul kursi ba tey 40 yoon, bind ko, takk ko, ab xale boo xam ne nii xale bu ndaw la, suñ borom dina ko sàmm, dina ko musal moom xale boobu. Bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu nag bii nag mooy daj dëpp gi. Dégg nga, guddi gu jot da ngay jàng ayatul kursi yu 1100. Dégg nga, su fekkee da nga bëgg a xéewal, ayatul kursi yu 1001 diirub 41 fan. Waaye da ngay julli nag guddi ci guddi gannaaw boo jàngee ñeenti ràkk. Waaw, gannaaw boo jàngee pare da nga julli ñeenti ràkk. Ràkk bu njëkk bi nga jàng ci faateetul kitaab. Dégg nga, danga ci jàng faateetul kitaab ci ràkk bu njëkk bi. Ràkkab ñaareel bi gannaaw faateetul kitaab nga jàng ci amana rasulu. Kon ràkk bu njëkk bi boo jàngee faatiha teg ci ayatul kursi, ràkkab ñaareel bi nga jàng faatiha teg ci amana rasulu. Dégg nga, ràkkab ñetteel mu jàng faatihatul kitaab teg ci suratu zulzilati. Rakkab ñeenteel bi boo jàngee faatiha nga teg ci suratu tawxiid, muy ixlaas, suratul ixlaas. Dégg nga, saa yoo xamee ne julli nga pare nag nga jàng ayatul kursi 1100. Boo ko defee 41 fan, sunu borom jox la xéewal yu bare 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 incha allahu taala. Kon nag julli gi julli gu jara fonk la, waaye julli gu jara def la incha allah. Jërë ngeen jëf, dañ ko yemale ci gàttal, jox leen li nga xam ne mooy njëriñal ayatul kursi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar.